Asalaamaaleykum mbokk yi, daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Di dellusiwaat rek ci tekkaaral bi nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci tàmbalik semaine bile ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar ak sow. Bu ñu xoolee nag taw yi ñu ngi koy sentu ci boori bëj saalumu penku, rawatina diggante Tambacounda, Kolda, Kédougou tey ci guddi gi, waaye tamit ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi. Mbokk yi, buñ jàllee ci suñu animation satellite, dinañ gis que asamaan su leer lay doon ci gox yu bëri ci réew mi, waaye ci guddi gi jàpp bët set bi dana am niir yoo xam dana jógee boori Mauritanie ak Mali wala yan dugg ci biir dëkk bi, waaye tamit yeneen niir yoo xam dana ànd ak taw jógee boori Guinée dugg nag ci boori bëj saalum ak penku réew mi. Ñu xoolee sax ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba, taw yooyu la ñu ngi koy séntu ca boori Kolda, waaye tamit Tamba ak boori Kédougou, taw yu ànd ak dënnu. Asamaan su bëri niir nag la ñuy am ci guddi tey gi la diggante Sédhiou, Ziguinchor, Kaffrine, waaye tamit ca Matam ak Bakel, foofee dana am niir, ba tax na sax mën nañ faa am ay taw yu néew ci guddik tey gi leen. Li des ci dëkk bi nag tekkaaral lay doon, daanaka asamaan si dana am tuuti niir, waaye biddéew yi ñoo fi gën a bëri ci boori bëj gànnaar jàpp sow dëkk bi. 20 degré ak 4 mooy température bi gën a néew, ñu ngi koy séntu ci diggante Kédougou mbokk yi jàpp boori Louga, waaye 20 degré 5 ba 6 moo fi gën a fës mbokk yi ci boori bëj Saalum, waaye tamit diw réew mi ñu ngi fay séntu Fatick, Kaffrine, waaye tamit Tambacounda. Li température yi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ci boori sow dëkk bi, waaye tamit ca boori bëj gànnaar, 20 degré 7 ba 8 la ñuy yaakaar ca boori Kaolack, Mbuur, Ndakaaru, waaye tamit ca Ndar, Podor jàpp Linguère ak boori Matam. Ëllëg mbokk yi ci daanaka àllarba bi, asamaan si dana wéy di dal, jant bi moo fi gën a fës, ba tax na sax température yi dana kawe lool ci boori bëj gànnaar penku. 30 degré 6 ba 7 la ñuy séntu ca Podor, Linguère jàpp Matam. 30 degré ak 3 ba 5 la ñuy séntu ci diggu réew mi diggante Sine Saalum jàpp Bawol, waaye tamit ci penku réew mi diggante Tambacounda ak boobori Kédougou. Température yi gën a dal ñu ngi koy xaarandi comme niñ ko nemmee ko ci fan yii yëpp ca boori côte Sénégal bi ci sow, maanaam diggante Ndakaaru, Mbuur jàpp boori Ziguinchor, te muy 30 degré ak 1. Mbokk yi, ci tënk, asamaan su dal lañ nemmee ko ci tàmbaleeg semaine ji ba léegi te mooy wéyandi, waaye nag ñi ngi xaaral ni ay taw ci diggante bëj saalum jàpp penku réew mi, maanaam boori Tambacounda, Kolda, waaye tamit Kédougou, ak tuuti wis wisal yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ni ci Ziguinchor, Sédhiou, waaye tamit ca Kaffrine jàpp Matam ak boori Bakel. Li ma doon xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg seen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.